إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وخير شريعة شرعت. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci bisub àjjuma bi. Sunu tombub tey nag dañ ko bëggoon a indi ci teggi ni ñu war a jànkoonteel, teggi ni ñu war a sàmmonteel buñ nekkee ci réseaux sociaux yi, ca moytandiku yenn loraange nga xam ne ni moo ngi ci. Bokk na ci xéewal yi nga xam ne ni xéewal Yàlla la ci suñ jamono ji, mooy xéewalu yombal gi ñu yombal sunu jokkaloo ak ñeneen. Nga xam ne nit ki léegi mën naa toog ci kaw lalam di seetaan ab conférence boo xam ne ni ay kilomètre kilomètre la, ba ci sax information bu ñëw ci àdduna bi da nga koy jot ak lu sori lu mu sori sori ci jamono bi muy xewee nga koy jot. Loolu nag ñu ngi koy jaarale xëy na ci satellite yi lañ koy jaarale. Satellite yooyu nga xam ne nii Russie ñoo ko njëkk a créé 1957 4 octobre, nga xam ne moom yu wuute la, waaye bu ci nekk ak njëriñam. Am na yu ñuy wooye ay MEO, am na GEO, am na LEO ba CSO. Waaye bu ci nekk rek sori waaye gi sori suuf si moo tax ñu tudd ko tur yu wuutee, ndax bu nekk liggéeyam. Am na boo xam ne ni pour jokkaloo téléphone yi ak internet yi ñoo ko tax a jóg. Am na boo xam ne ni pour seetaan télévision yi ñoo ko tax a jóg. Am na boo xam ne moom pour météo moo ko tax a jóg, pour xam climat yi fan la toll ak tàngaay ak seddaay. Am na yooyu xamante ni sax pour ndax tremblement de terre moo ngi am wala ay ngelaw yoo xam ne yu lore la, su ko defee ñu mën koo teel xam ba lal ay stratégie yoo xamante ni xëy na yooyu di ay catastrophe naturelle dana ko wàññi ba jafe-jafe du mën a am. Kon loolu lépp njariñ la boo xam ne ni Yàlla moo ko wàcce ci dindi bi pour ñu mën koo jariñoo. Nga xam ne dem na ba léegi sax ki nga xam ne ni dafa nekk fu sore sori, nam daan yége bu njëkk ne moom dafa tumuranke, yégatu ko comme nam ne woon bu njëkk, ndax léegi dafa mel ne foo nekk rek da ngay mel ne mën nga de nekk ak ndoog sa njaboot te doo ko yëg. Loolu nag xéewal la, waaye pour ñu sant ci Yàlla ni mu war a demee mooy lan? Ñu bañ ko cee moy. Waaye wedd ci Yàlla mooy nga bañ koo jëfandikoo ci ni nga ko war a jëfandikoowee. Xëy na àtte réseaux sociaux yi bu fekkoon dañ koy bëgg a wax dana xaw a jafe, waaye dañ naan rek àtte bi mi ngi dépendre ci ki nga xamante ne nii moo koy jëfandikoo, ndax dafa mel ne paaka rek boo xam ne dafa yoroon ñaari ñawukaay. Maanaam ki jënd paaka mën na cee rendi am ci tiyaaba ci xaalis bi mu ko jënde, tabaski la doon rendi. Waaye ki jënd paaka mën na ci agressé am ci bàkkaar. Daanaka noonu la bindoowee. Moo tax mi ngi dépendre rek ci ki koy jëfandikoo. Mën na nekk ci nit ki lu ñu sopp bu fekkente ne moom dafa ñëw pour jàngale ak jubale, waaye mën na nekk ci moom sax lu war bu fekkente ne daf caa gis loo xam ne nii lu ñu war a munkar la, maanaam des war a dindi la, te moom mën na koo dindi ci xam-xamam bi lisaani yi, wala bu dul loolu mu mën koo dindi bi xuwati, te loolu nguur moo ko man ci bi yadihi, wala mu mën koo dindi ci xolam, te moom mooy mu moytu foofu yëpp bañ faa toog fa ñuy waxee loo xam ne ni lu baaxut la. Kon loolu bokk na ci sant ko ak tam loolu lu war la ci yow. Waaye mën na nekk sax lu araam ci yow bu fekkee yow yaa fa nekk di dëngale wala ngay yàq, comme ni mu mënee nekk lu ñu sib bu fekkente da nga faa nekk di yàq sa temps ci loo xam ne ni xëy na jëlewoo ca bàkkaar, mais sa temps bi yëpp la nar a yóbbu. Kon mi ngi noonu, ay atte yu baree bari la mën a am, bu ci nekk ak na mën a bindoo. Kon loolu tax war na ñu jéem a nag jàngat ban teggin lañ war a ànd ak bu fekkente ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yooyu.
Te dafa mel ne yéen saa sallam xibaaroon nañu lu mel noonu. Waxoon na ci xadis Usaama ibn Zayd bi ne ko jamono ngi nii ci kanam de di ñëw, ndax li may gis yéen a ngi koy gis. Ay wàccuwaay, maanaam ay site wala yu mën a doon yoo xam ne dana dugg ci kër yëpp, kër yëpp dana fa tàbbi comme ni pepp pepp ndox yi di tàbbee ci kër yëpp su taw amee. Maanaam su taw amee kenn ñëw ne tepp tepp ndox yi egsiwul sama kër. Naka noonu loolu boo ko seetee ak li mu wax ni tey, daanaka da ngay gis ne réseaux sociaux yi fépp la dugg ci kër yëpp, kër yëpp la nekk. Kon problème la boo xam ne ñëpp ñoo ko soxlawoo pour ñu régler ko. Pour teggin yooyu nag, xëy na biñ ci njëkk a lim mooy lan? Mooy nga yëg ne Yàlla mi ngi lay surveiller, Yàlla mi ngi lay teg bët. Même bu fekkente ne yow nit ñi teguñu la bët, mais Yàlla moom mi ngi lay teg bët. Bu njëkk boo seetee bu njëkk, nit ki mënul woon a seetaan loo xam te ni ay waajuram xamuñu ko, ndax télévision bi daf daan nekk ci salon bi. Su ko defee nekk gi muy nekk ci salon bi waral na fi lu fi daw rek yaa ngi nit yéen a koy gisandoo, ngeen xamandoo ko. Waaye léegi nag comme léegi xale bi da yor téléphone, téléphone bi am crédit ba pare mu am néegu boppam, bu boobaa day am possibilité xool loo xamante ni kenn mënu koo xam ci ay waajuram wala ñi ko war a yar. Ba tax na yow benn pexe rek nga mën a am, ndax même boo nangoo téléphone am, xale yi léegi am nañ possibilité amaat beneen téléphone boo xam ne yow doo ko yëg, ndax téléphone yi ni mu jàppandee. Kon pexe mi nga man rek mooy lan? Li ñu naan alwaa'izi diini, maanaam fexeel ba nga xam ne ni nga yokk ci moom ragal Yàlla ak ñàkk ñeme Yàlla ak yëg ne Yàlla mi ngi koy gis même bu dee yow gisuloo ko. Loolu ngay jéem a installé ci moom. Nga installé ci moom ne ko yow man xiyaam sa cër yi xanaa xamoo ne dañ lay seede, comme ni ko Alxuraan waxee, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Comme noonu nga xam ne nii xale bu jigéen boobu noonu la meloon ci waajur ji, bëggul mu gaaw sotti ndox ci meew mi ba njarta mi mën a gën a bëri, mu naan ko lii baaxul, Omar da koy tere. Mu ne ko Omar dafay ne gisuñu, mu ne ko bu ñu Omar gisul mais Yàlla Omar mi ngi ñuy gis. Kon noonu boo ko jëmbate ci moom muy muraqaba boobu, xëy na mën naa am mu tane an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ñaareel bi nga xam ne ni ci teggin la buñ ci war a mën a ci yow mooy ne nga comprendre it ne réseaux sociaux yi lu gaaw ci yóbbu sa waxtu la, lu gaaw a gaaw ci yóbbu ci sa waxtu la. Bala nga cee nekk, teggin nga war a sàlloo mooy lan? Fexeel ba yi la war nga def ko ba noppi. Moo xam devoiru école la nga taxaw ci ba pare, wala devoiru kër gi la boo xam ne dañ cee war taxaw nga taxaw ci ba pare, wala sax devoiru diine la nga taxaw ci ba pare. Comme lu mel ni da ngaa war a réviser say leçon nga def ko ba noppi soog ciy dem. Bu fekkee da ngaa war a togg wala ngay raxas ndab nga nekk ca ba noppi soog koy. Bu fekkee waxtu julli dafa jot nga julli koo pare, boo ci dama ne continuer nga jëm ci continuer. Ndaxte nuur ci mu ëpp ba pare bañ koo jëfandikoo ngir sa njariñ, loolu loraange la lay jure. Ndax nit ki nekk na ci réseaux sociaux topp ko rek ba nga xamante ni ak toggam ak yittoo borom këram ak yépp nekkatu ci, ba ab sëyam mujj ci yàqu. Te pourtant mënoon na def contraire bi, mënoon na koo jëfandikoo ba ab sëyam dëgër ci, mooy ne mu jaar ci pour jàng togg yoo xam ne xamu ko woon, waaye ba borom këram bëgg ci moom ngir lu mel noonu. Kon fexeel ba mujj nga di ko jëfandikoo ci façon bi nga xam ne ni dafa positif. Même yow xale bi mën nga ko jëfandikoo ci télécharger ay livres yoo xam ne nii pour lire nga koy def. Soo ko lire rek, au lieu mu bañ a noonu lu yàq say temps, mu nekk loo xam ne ni yow lu la mën a jariñ lay doon. Même yow mi nga xam ne ni sa liggéey la, mën nga ci góorgóorlu bay exposé sa yi nga xam ne ni ay bagage la yi ngay liggéey, ba nga xam ne nit ñi danañ gën a gis sa liggéey ak rafetaayam. Su ko defee ñu gën a mën a am ay commande, sa àdduna gën cee mën a jag. Te nga bañ a teg fee liggéey bi topp live yeeg réseau bi rek, ba nga xam ne nii liggéey bi ñi la commandé woon mi ngi tardé, nga ñàkk ay client. Kon xoolal nan ngay fexe ba nga xamante ni moom ngay doxale ba nga def ko li saalixika, waaye nga bañ koo def ci loo xam ne ni daf lay yàqal. Loolu ñaareel la ci. Ñetteel bi, nga moytu programme yi nga xam ne ni ci nekk yépp léeg-léeg day màbbu diine, maanaam li ko tax a jóg daanaka mooy xeex diine ca nekk ci. Comme lu mel ne ñi ñuy woowee alquran yu ni ay coraniste la, nga xam ne ñoom dañuy màbbu sunna, wala lu mel ne ay chimiste. Chimiste mooy ñi nga xam ne ni affaire racisme rek la ñuy wax, nga xam ne ni jullee wolof boobu sax ñoom ñoo ko fi indi. Jullee boobu ngeen gis ñu jullee wolof, dañoo jàpp ne wolof dañ fi war a bàyyi arab ñëw ci wolof, parce que ñoom dañoo gëm sa bopp. Loolu la ñuy jéem a wootal. Te yooyu yëpp du nekkul loo xam ne nii lu am solo la.
Yooyu noonu nga mën cee bañ a taxaw di ca sonal ci sa bopp. Naka noonu ñi nga xam ne ni dañuy yàq ay jikko ci wax joo xam ne ni wax ju ñaaw la, ñooñu nga xam ne daanaka seeni wax sax duñ ko natt, duñ ko sell, te boo leen waxee ñu ne ñun dañuy jàngale, te li ñuy jàngale daanaka wax ju ñaaw rek lay doon. Waaye nag ku ci moytuwul lu mel noonu, yoon mën na dal sa kaw, ndax yoon léegi moom commencé na jug ci loolu. Kon te jullit warul nekk koo xam ne day wax wax ju ñaaw, ndax nit ki day yéen sans la wax na ci xadis nee na inna al abda la yatakallam bil kalima la yara biha ba'san. Nit dana wax loo xam ne nii jëf ko sax dara muy dara, waaye yahwi biha fi naar sab'ina xarifan, 70,000 nawet nga nekk ko ca safara, ca bala nga caa génn Yàlla rek moo xam. Comme ni ko maam Cheikh waxee, rubba kalaamin jalabal ximaama li rabbihi wa jalabal malaama. Wax da nga ko def mu yóbbile musiba mu rëy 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 ak i ŋàññi, bañ mën nañ lee sax tëj ci kaso wala mu womatal la dee. Kon lu mel noonu lu mat a moytu la. Wala ñi nga xam ne dañuy yàq ay principe nga xam ne nii ñun ñëpp dañ cee dëpp woon ci xam ko, ci muy ne borom kër ni du ko war a wut. Waaye léegi nga gis maqula bu bees boobu mooy lan? Ar rajul laysa bi hadaf, maanaam góor du projet. Ñuy siiwal ne góor du projet. Ñi koy wax nag en général mooy ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy ba pare sëy ba échec, léegi ñu bëgg a ñaawal lan mooy ab sëy. Wala dañoo nekk ay ñi nga xam ne ay célibataire lañ, seen liggéey mi ngi dox neex na lool, ba léegi soxlaatuñ noonu torop góor, ñu jàpp ne loolu donc la ñu war a soxlaawee góor, maanaam ab xaalis. Ñu bu ko defee ñi faje seen soxla ci weneen yoon woo xam ne yoonu lislaam nanguwul la, moo xam mu mën a doon, ndax nit moom nit kese la mën a la, ay hormone ngay am, force nga soxla sa morom, loolu moom lu mënul ñàkk la. Kon loolu lépp li ko waral mooy ñàkk mën a xam lan mooy réseaux sociaux. Bokk na ci yi nga xam ne nii waris na koo mën a jéem a ànd ak ci ay teggin te moytu ko mooy lan? Nga ciy wuññi sa awra, nga ciy wuññi sa awra. Gis nga jamono yi ngay wuññi sa awra, yëgal ne
Dugg même bu demoon ba 50 ans teewul daf ciy des. Imaginel nag nga toog yaag sa njaboot wala say sët, ñu génnee say image yoo xam ne ni image yu sàggan la, donte na sax mën naa am Yàlla baal na la bàkkaar boobu ba yàgg, waaye teewul gaafu bàkkaar bi di des ak yow. Ñooñu nan nga leen mën a yare sa njaboot googu, waaye nan nga mën a nekk seen référence? Kon moo tax lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu it bu ci wuñ ñi awray jàmbur, ndax képp koo xam ne suturaal nga doomu aadama, Yàlla dana la suturaal yowmal xiyaam, comme ni ko xadis bi waxee, man satara musliman satarahullahu yowmal axir. Loo gis léegi sax loolu moom déli la moom, ku wuññi awray nit déli la te mën na cee topp. Bokk na ci it moytu njabarkat yi ci nekk ak ñi xam ne ni ay maaman lañ, ndax bari na ci ñoo xam ne ni seenu jeunesse dafa xaw a yàqu, yàqu amuñu ay pexe, ñu dugg ci njabar, wala jàng nañ Alxuraan sax waaye dañoo xeeb di ko jàngale, dañoo xeeb di ko jàngalewaat, Alxuraan deful ci ñoom jeexital. Xeeb gi ñu xam xeeb di ko jàngalewaat, ñu gis ne njabar moo gën a gaaw ak ay maaman moo gën a gaaw ndax seenu tàyyel wala ndax bëgg it xaalis boo xam ne ni moo gën a gaaw. Bokk na ci lees ci war a moytu it, moytu ñi nga xam ne ni dañuy puus nit ñi pour ñu def ay manifestation xam ne ni pour dal ci kaw ay nguur wala ci ay loi wala yu demee noonu. Te yooyu ñi koy def en général fañ nekk ak fi nga nekk bokkiwut, bitim réew lañ nekk, la leen tënk-tënku la. Loolu it lu ci mat a xam la, su ko defee ñoom buñ diigee yow tëmb ngay mujjee. Kon moytu yi di ci wuñ ñi say secret yoo xam ne yaa ko def, mun naam Yàlla baal na la ko wala baalu la ko, waaye yaa ko def, nga yow ñëwaat wëlbatiku di ko nettali ci internet bi. Laa yuhibbullahu jahra bi suu minal xawli illa man zulim. Ca ki gën a yées ci nit ñi, comme ni ko xadis bi waxee ci xadis Abi Saïd al-Xudri bi, nee na ki gën a yées ci nit ñi yowmal xiyaam nga xam ne Yàlla da koy jéppi mooy ki nga xamante ni dafa am ak soxna sa lam am ak moom ba pare ci ñaawteef, wëlbatiku di ko weer di ko waxaat. Inna charra nnaasi manzilatan inda allah yowmal xiyaama rajul yufdi ila imraati wa tufdi ilayhi summa yansuru sirraha. Kon yooyu yëpp daal su fekkente ne gis nga ko, na nga wala doxale mooy lan? Alxuraan ni mu wax mooy nga romb yëpp moytu leen. Waxad nazala alaykum fil kitab an iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahzahu biha fala taqudu maahum Bul toog ak ñoom, bu fa toog di commenter wala nga fay wax wala ngay di fa toog vie yi di yokk. Xataa yaxuudu fi xadisin gayri, bañ dem ci leen dul loolu, wax jeneen ju dul loo xam ne dañuy sabote Yàlla wala am njàngaleem. Innakum idan misluhum, boo fa toogee yaa ngi ñoom rek yéen a yam. Inna Allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Bokk na ci tamit ci teggi ni nga ci war a sàlloo mooy nga bañ a def xibaar boo fa gis rek jàpp ne dëgg la. Site boo romb rek la mu wax nga foog ne noonu la, ca doo ràññeetle ba xam li ñu wax dëgg la wala du dëgg, ba nga ko mën a jël ci source yu wóor. Su dul loolu rek mën nañ la sax di la wor ci réseaux sociaux bi, ci lépp sax ñàkk a teey moo ko waral. Ndax ña fa nekk dañuy triquer ay tur, di triquer ay jëmm, ba nga xam ne ni tey jii niñ ci mel ci dëgg meluñu noonu, ndax lépp ay montage la ñuy def. Dañuy triquer aussi ay tur, yeneen tur la ñuy tudd. Comme tey jii su ma ne woon Serigne Sam Mbaye, nga ma tudd ci waaju baax, yow boo gisee waaju baax ji da ngay foog ne loolu turam la te du fekk turam. Te utilise sa tur dëgg-dëgg li ci nekk mooy yow mi ci nekk da ngay sentir ne responsable nga, sa tur moo ci nekk, ba pare it sa photo moo ci nekk. Sooy bind wala ngay wax, en général da nga xool li ngay bind wala nga koy wax, ndax da ngay sentir ne c'est responsable moo ci nekk. Waaye fekkee da nga wut tur woo xam ne nii moom moo ko nag du sa tur dëgg dëgg dëgg, doo ci yëg dara, da nga naan rek waaju baax moo wax. Su ko defee loo neex da nga koy daal di mën a wax. Moo tax kon koo xam ne ni wóolut boppam ba jël turu boppam, yow itam bul ko jéem a wóolu. Ndax nit ñi comme ni ko imaam Ali waxe woon, ñett lañ: boroom xam-xam boo xam ne koo ko toppee mu yar la, fa aalimun rabbaani, ak koo xamante ni lu baax rek lay wër bu ko gisee, donte la amul xam-xam waaye moom lay wër, wa mutaallimun ala sabili najaat.
Nii moom ñooy topp képp kuy woote rek, ñoo lay topp. Mbubit mi wa hamaju ria atba kulli naayaq, ñoom ku woote rek ñoo lay topp, xamuñu sax buñ bojj ak buñ saaf, ñoom ñëpp ñoo leen di topp. Ñooñu tamit ñu mat a moytu lan nga bàyyi leen xel. Kon li nga war a def mooy réseaux sociaux bi loo ci gis nga bàyyi xel ci ne lu ma ci war a gis damaa war a dellu sax ci borom xam-xam boo xam ne wóolu naa ko. Su ma ko laajee ndax lii ni ma ko gisee noonu la, moom xëy na dina ma gindi ci lu demee noonu. Waaye kon bokk na ci li nga xamante ni ay teggin la, mooy bul fa sàcc ay données jàmbur. Maanaam ay données jàmbur bu ko sàcc. Waaye loo xam ne dafa war a am droit d'auteur bu ko jël nga copie ko nga moomale ko sa bopp. Yooyu yëpp ci ñàkk teggin la, jaare ko ci réseaux sociaux yi. Waaye bokk na ci njariñ yi mooy sa xam-xam ak li nga xam ne expérience la am nga ko, boo ko fa mënee jàllale nga jàllale ko, te bul jël di layoo rek naan léegi daal ixtalatal xaabilu bin naabil, affaire dafa jaxasoo, man daal naa toog téye sama bopp. Déedéet, loolu du lay. Wala nga naan man damaa agrégé ci fi mu, ndax réseaux sociaux noonu la demee, ku agrégé moo fay nekk wax loo xam ne ci xam, xale bu ndaw jóge fee saaga ko ci ne ko li wax dara du ci noonu. Kon moo tax bu fekkee yooyu nga ragal rek am na nuy demee nga dem toog, waaye bul def noonu, déedéet. Xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dem ca marché ba di woote, Abu Jahl toog ci ginnaawam di ko saaga, te terewul mu doon def li muy def. Yow sa njariñ li mu war a nekk rek mooy lan? Mooy ne yow mooy sab lay yowmal xiyaam. Woote boobu ngay woote pour ñu dem ci lu baax mooy sa lay la yowmal xiyaam. Wa is xaalat ummatun minhum lima ta'izuna qawma allahu muhlikuhum aw mu'addibuhum. Waaw, nu ngeen di waaree gaa yoo xamante ni leer na leen ne safar lañ jëm, Yàlla leen mbugal. Xaalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ñun suñu yoon nekk, ñun ngant la ñu wutal ci suñu borom, buñ demee ne ñun kat woote woon nañ, waxoon nañ ba pare, mën naa am ñoom ñu dellu si. Kon yow li des sa yoon nekkut ci. Ba pare njariñ li nekk ci jàngale ñépp xam nañ ko, mooy ne Yàlla, malaaka yi, gaa yi asamaan ak gaa yi suuf, ba ci xorondoom, ba ci géej, ba ci jën bi ne ci géej gi, ñoom ñépp dañuy ñaanal ki nga xam ne day jàngale nit ñi lu baax, ala muallimi naas al xayra. Kon loolu it war naa tax nga gën koo bëgg, gën koo sopp. Bokk na ci teggin it, boo fay waxtaan ak koo xam ne ni diggante waxtaan xëy na góor ak jigéen bu fa amee, nga bañ a romb yi nga xam ne ni moom la sharia bañ. Fala taxdaana bil xawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad wa xulna xawlan maarufa. Boo fay wax nga fexe faa wax joo xam ne nii buñ ko tegaatee xëy na yow doo ci am benn ngaañ. Te itam yow ku jigéen ki, rawatina bu fekkente ne da ngaa am borom kër, moytul di fa waxtaan ak góor ci yenn heures yi, moytul mu lay apprécier naan yow da ngaa nangam, da ngaa nangam, nga koy may muy jàll. Déedéet, yooyu yëpp bu ko nangu, ndaxte kat gis nga bépp daay ferñeent moo ko taal, daay boo gis ferñeent moo ko taal. Kon loolu moo tax lu mën a moytu la, comme yeneen sansalam ni mu ko waxee woon: Ma taraktu baadi fitnatan hiya adarru ala rijal min an nisa. Góor jigéen moom ay danger kese la. Li nga ci war a def comme teggin tamit bokk na ci nga xam ne réseaux sociaux yi mën nga koo jëfandikoo pour def ay jëf yu baax. Jokk mbokk, mën nga cee woo téléphone koo xam ne dafa feebar, jaale ci ku noppalu. Mën nga cee sax dajale xaalis pour ñu faj koo xam ne dafa feebar, wala ñu dimbale koo xam ne dafa ñàkk. Kon fexeel nga jaare ci pour def ci lu mel noonu. Juróom-ñeenteel bi tamit, war ngaa moytu tamit réseaux sociaux bi, lépp loo xamante ni yow def nga ko rek nga bëgg ko cee wane. Lekk gu bees loo lekk, loo naan, loo sol, foo demoon def tourisme wala lu mën a doon. Gis nga boo koy def, yëgal na yaa ngi gaaral sa bopp soxor. Nit soxore la, waaye yaa ngi gaaral sa bopp bët. Te nag bët lu am la moog làmmiñ. Al aynu xaq wal lisaan xaq. Yéen sallam wax na, nee na ñi ëpp ci sama xeet yi danañ faatu ginnaaw dogalub Yàlla bi, ñu ci bëri bët leen fi jële. Aksaru man yamut min ummati ba'da xadaillahi wa qadarihi bil ayn. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nga nëbbutu, ndax nëbbutu lu baax la. Tanaalu ma amal tamit muraadika iza katanta sirra an xusaadika. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne lii lu mënul ñàkk la. Waaye bëgg a mel ne rek lu xew rek yow nit ñi sa statut la ñuy xool pour xam yow ban position nga taxawee. Bu fekkee da ngaa xuloog sa borom kër, ci statut yi boo koy xool la xam ne kii moo borom kër gi neexootuñu. Bu fekkente ne léegi juboo nañ, ci saasa nga xam ne ñoom ñaar juboo nañ. Bu fekkee dafa am faru bees, ci saasa ni muy waxee nga xam ne kii am na faru bees. Bu fekkente ne dafa tàqali ko ak moom, ci saasa nga koy yëg. Bu fekkente ne dafa am wujju, ci saasa nga gis gaaral yi muy gaaral wujju bi. Yii moytu ko, te lii amul benn solo, ndax fa muy mujjee ak yow mooy yow sa bopp ngay wane. Daanaka yow dooy wane ne yow amul benn sago. Moo tax yu mel noonu bu ci nekk. Kon danger yi ci nekk nag nga xam ne ni seetlu nañ ko ci, bi ci njëkk mooy day tasaare famille, ndax ku nekk mooy toogul roq yor portable am di connecté ak keneen, mais waxtaanatuñ sunu biir. Beneen bi ci des mooy day yombalal sa tontu, boo ko laajee rek mu tontu la. Loolu lu am solo la, waaye nag dafa am leneen lu muy rey, mooy ne daanaka zaka istinaa yi la lay jox. Mooy ne tey jii yow aala bi nga yor ne ku ko nangu woon ba pare laaj la ay laaj, benn doo ko ci tontu. Dafa mel ne sa xam-xam léegi yaa ngi ko basé rek ci téléphone bi, bu ñu ko roccee rek nekkatuloo borom xam-xam. Te ku mel ne Shafii doon wax naan sama xam-xam mi ngi man, fu ma dem day ànd ak man. Su ma nee ci marché bi, maa ngi ak moom ci marché bi. Su ma nee ci kër gi, maa ngi moom ci kër gi, ndax sama xam-xam ci sama dënn bi la nekk. Ay bi maa ngi xay suma yamamtu yatba'uni xal bi wi'aun lahu laa jawfi sunduqi, ba ni bayti bi jeexee. Naka noonu day waral manque concentration ci xale yi, parce que réseaux sociaux bi li mu fi gis comme maaluma connaissance bi ñu ko koy jox day ànd ak image, ànd ak son, ànd ak lépp rafet, explication bi day gaaw, day yomb. Léegi problème bi nag moom bu tàmmee loolu pare dem école, lañ koy wax lépp ay imagination la, explication yëpp dañ koy day imaginer rek, amatul luy neex wala muy rafet wala lu ñu ko àndalal pour mu concentré wu ci liñ koy wax, lu jafe-jafe lay doon. Su ko defee nga gis ne ay niveau am day daal di commencé wàcc, ci dara warul ko dul concentration dul amati, te ci réseaux sociaux boobu dong la jaare. Bokk na ba ci tey ne ni muy jegeele sa diggante keneen, noonu lay reyee kersa seen diggante. Day gis koo xam ne ni bu toogoon ak yow du siggi sax xool la, waaye ay réseaux sociaux bi ñeme na laa wax lu la neex. Maanaam sañ na wax jàkkaarloo ak yow téléphone wala vocal wala mu bind la wax li ko neex. Waaye bu fekkente ne yéen a jàkkaarloo bu njëkk ñemewuloon loolu, mais réseaux sociaux yi day dindi kerse gi, di ko dindi, di ko dindi ba ni muy jeexee. Su ko defee kon loolu seet nañ ci lu danger la yoo ci xam ne ni moo ngi ci. Juróomeel bi mooy day waral fitna. Gis nga ku ñu naan Xusayfa dafa wax lu am njëriñ, nee na fitna ni nga koy xàmmee mooy li nga xam ne boo ko daan gis da ngay jël sa loxo teg sa gémmiñ ndax jaaxle, mu dem ba sa bët commencé koo tàmm, ba sa bët commencé koo tàmm, ba léegi sa loxo dematul sa gémmiñ. Te noonu lañ la koy defee. Fi mu toll nii soo ci demee gis image boo xam ne waroo koo gis, da ngay gaaw faxas, comme ni ko gars yi waxee, beneen yoon nga faxas, beneen yoon nga faxas, noonu ngay dem ba tàmm ko, ba faxas bi léegi day xaw a yeex, noonu lay yeex ba mujj gi sax faxasatoo. Kon noonu ngay demee di ko tàmm, di ko tàmm te doo ko yëg, ndax nit ki lu mu tàmm rek bu yàggee dootul doon problème. Te nga yaakaar ne ñu bëri dañoo foog ne réseaux sociaux yi gratuit la, déedéet, du gratuit. Yëgal ne lépp bépp produit bu ñu ne laa gratuit la rek, yëgal ne yaay produit bi yow la ñuy jaay. Maanaam yow sa seetaan boobu ngeen dajaloo di ko seetaan, moom ci lay gañee xaalis. Kon nag yow war ngaa jëm a xool la intéressé nga nekk ca, La lay intéressé nga bañ caa nekk. Comme ni ñu koy waxee ñoom, nee na quand c'est gratuit, c'est vous le produit. Comme ñoom ni ñu koy waxee, nee nañ bu fekkente ne dara kiiwul rek, yow la, yëf yi yow la. Kon juróom-benneel bi te mooy jeexal bi mooy day waral ay feebar, ndax toogaay bu yàgg boobu daf lay jural hémorroïde la lay jural. Beneen bi ci des mooy ngay tiim écran bi lu bare ba daf lay jox li ñu naan myope. Kon moo tax noonu tamit la lay indile ay jafe-jafe. Kon léeg-léeg dee ko jéem a teg jëme li ñuy mujj nag te mooy conseil bi mooy nañ ci jéem a nekk ci réseaux sociaux yi comme yamb te bañ cee nekk comme weñ. Yamb bu soxlaa dara, moo xam fleur la, day ñëw jël aiguille bi samp ko, bàyyi yaram wi ci bitti, maanaam day indi prudence, day moytu. Su jëlee li muy jël ba pare ba jariñu, su paree génnee leen keneen jariñ keneen, maanaam jariñu na jariñu ne. Yamb nag bu gisee lu mu bëgg dajay xër def yëfi dof ba na ci tëmbax daal ciy dee, xaru na, waaye tamit yàqal na borom soow mi. Kon day lore lore ja. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.